إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، والصلاة والسلام على رسول الله أعني به محمد بن عبد الله وآمنة وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعلوم. Mbokki waa Arparba, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la seen mbokk, seen taalibe, seen xarit Jabel Ibn Saliou Ndiaye, ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk seen yóbbalu bés bi. Tey nag nekk seen numéro 66. Ma nekkoon ak yéen ba léegi ci yonent bu màgg boobu di yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Di la wax maa ngi yemoon ak yow bi ko ñaari soxna yi bëggee jaaxal, mu di Saarata di buri ñang ak ñaareel bii di Xaajara di Xadi Lakoor. Ma waxoon la sama yóbbal bi weesu, ma ne la ndax Saarata buri ñang moo mayoon Xadi Lakoor ñaareel Ibrahima, ndax Xadi Lakoor jaamam la woon di Xaajara. Waaye bi nga xamante ni Xadi Lakoor Yàlla may na ko doom te buri ñang amutoon doom, buri ñang bi ko wànnent bi sonalee lool te ñu bokkoon benn néeg, ndax wànnent bëggut lumière, yaakaar naa ñu yàgg wànnent xam nañ ci dara. Ndeysaan, te bébé bi ki yor bébé bi tamit bu lumière bi taag fayee day bébé bi day jooy, mu yonent Yàlla Ismaïla doomam jooju, macha Allah. Ndeysaan, ñu amoon werante bu métti, ndeysaan, ñoom ñaar pour wala wujji daal lu fi yàgg la, macha Allah. Ibrahima nag jaaxle na, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne dafa am ci moom àq, muy aaw bi am ci moom àq, ñaareel bi am ci moom àq. Léegi nag mu génn ci biti dar bopp bi jaaxle, ndeysaan, daal di ñaan suñu borom nan lay def, ndax jaaxle na te xamul kenn ku dul suñu borom, ndax mooy xaritam. Ndax waxoon naa la wa taxaza allahu Ibrahima xalila, ndax Yàlla jàpp na Ibrahima xarit, Ibrahima it jàpp na Yàlla muy xarit. Ndeysaan, Yàlla suñu borom daal di koy wax yu ne ko da ngay ànd ak Xaajara mii, parce que mooy deuxième femme bi, comme moom mujjee ñëw muy Xadi Lakoor, ànd la ak Xadi Lakoor ngeen dem, ngeen génn ngeen seeti beneen dëkkuwaay. Ah, Ibrahima ndeysaan daal dina kon baax na, daal dina Xadi Lakoor kaa ñu dem, ànd ak moom ak bébé bi ndeysaan di Xaajara. Ku ne xam ne Màkka dëkku xeer la woon, dëkk la boo xamante ni ndox yomb fa ci jamono yooyu, ndax dëkku désert la. Ndeysaan, dëkk boobu suñu yaay ju baax jooju di yaay Lobe Njaay di waaj a dem, ndeysaan, Yàlla na dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, suñu mag ju baax jooju di suñu yaay, macha Allah. Lay ndeysaan, orma tax mu naan ko yaay, waaye sama mag la ndeysaan. Kon bi ñu àndee ñoom ñaar dem nag ak seen bébé, dox ba ci digg àll ba, Ibrahima na ko léegi comme dox bi métti na ak bébé bi, léegi toogal fi noppalu, ma dem wëri ndax dinaa gis lekk wala dinaa gis ndox wala dinaa gis dëkkuwaay bu ma la mën a dëkkal, dem wuti leneen daal. Ah, Xadi Lakoor ak ndeysaan di Xaajara ci digg àll bi na ko waaw, koo ñu fiy bàyyil di san ndeysaan, ñun ñaar dong nga bàyyi ñu ci àll bi, kan nga ñu fiy bàyyil? Mu ne ko bàyyil naa la subhaanahu wa taala, borom bët bu rëy bi ndeysaan. Xadi Lakoor na ko d'accord naa, kontaan naa ci ki ma bàyyi, demal. Chet ndeysaan, cey bu amul soxna su mel noonu ndeysaan. Xadi Lakoor toog ndeysaan ak doom ji, Ibrahima dem na, waaye benn moment mar bu métti daf koy dal, doom ji day mar, donte xale la day nàmp, du soxla ndox, waaye day mar te dafa tàng, te moom mi yaay ji mar na naan, ndax Makka dara amu fa ci ndox. Léeg-léeg Xadi Lakoor ndeysaan teg doom ji daw waaxu ba côté bële, xool ndax dina gis Ibrahima wala dina gis nit bopp fu mën a daw dimbali ko, ndax mar na naan, sonn na. Mu léeg-léeg mu dawaat beneen côté ba. Loolu mooy Safa ak Marwa. Daw Safa ak Marwa bii ngeen di gis ñu koy daw juróom-ñaari yoon, loolu moo ko indi ndeysaan, ngir roy sunna yonent Yàlla Ibrahima ndeysaan. Waaw ndeysaan, waaw Adja Lobe, soo demee ba foofa ndeysaan nga fàttali ko xista bii ma lay nettali ndeysaan. Waaw, Xadi Lakoor léeg-léeg mu daw ba Safa taxaw yërndu, wàññee ko dawaat ba Marwa taxaw di yërndu.
Ni muy vaagante yooyu noonu, va et vient yooyu def ko sept fois, moo waral ñu koy def, ndeysaan. Waaye bi mu dawee di dem di ñëw, ci la Ismaïl di jooy, di jooy, ni muy jooy di fekk tànk yi. Xam nga liir buy jooy day karaat tànk yi, day mel ni kuy fete tànk yi noonu rek, ndeysaan. Ndox ma bënn fi mu pekk fetee rek, ci la xeer ba bënn ndox rek, ndox mi bal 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 di daw daw bu bëri, ndeysaan. Oh, dafa mel ni temps bi moom biraa mayoon jeex na. Kon ñu joxante dig daje incha Allah ëllëg seen beneen yóbbal. Jërë ngeen jëf, ay mbokk yu ànd rek a neex, ñu yendu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.